Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt lool sax nag, jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi nag damay tàmbalee di massawu, ndeysaan, ay nit yu bokk nee nañu ci Idrissa Seck. Démb ba léegi, rawatina tey ci suba, daanaka matinée bi yëpp maa ngi ci daara ji, waaye noonu la message yi di teggaloo ak ay vocal ak ay appel ak WhatsApp ak fu ne jaar nañ fa daal, ndeysaan. Moom sax xam naa damaa juum, ndeke yoo Idi jaboot na, Idi jaboot na, ndax liste bi moom mënuma lim sax ñépp. Am na ci ku ñuy wax Soxna Sow, Moustapha Diop, réew mi, Fat Kiné ma nga dëkk ca Fahu, nee na moom sëru jabaru Idrissa Seck la, Fahu ca Thiès. Ku tudd Mamadou Gueye ak Jidou Traoré, Abdou Diop, Fat Kiné Tall, Moussa Diaby, Pape la tudd, defe naa PAP rek la def, Thierno Ciss. Am na ci ku tudd Àjjana, xam naa jabar jaako yi nax wala gel ba naan ko Àjjana, waaye safara dong la génne ci gémmiñ gi. Ñii ñépp ak ñeneen, screen naa seeni numéro, mi ngi ma denc. Screen naa ko, tiire naa ko, mi ngi ma denc. Ñoom ñépp. Xam nga ndof weesuwul di woo nit ak sa numéro téléphone bu am sa tur ak application yi nga xam ne mën nañoo génnee lu ne ba xam fa nga dëkk, di saaga. Ndeysaan, metti na nag. Maa ngi leen di masaw bu baax a baax, parce que mel na ne daal coono bi ngeen ciy daj, di perte seen crédit, di yàq seen temps, dëgg Yàlla, ku leen yërëmul da leen a jurul. Ma leen di conseiller nag mooy ngeen naan glace, ndax man awma seen jot, awma seen jot. Xam naa da ngeen a complot rek daal di ne ay ca xaaral ñu saaga ko ndax suñu xol yi giif. Xanaa da ngeen a fàtte ne tey la àjjuma, niñ ko daan waxee bi ñuy xale, tey la àjjuma di, tey la àjjuma, te àjjuma kenn du ci saaga, sama gaañi. Wala boog da ngeen dul ay jullit? Aha, fàtte woon naa ne yéen turu jullit rek ngeen yor, waaye du ngeen ay jullit. Loolu nag massa ci loolu itam ñu ngi leen koy massawu bu baax a baax a baax. Waaye nag li ma leen di wax mooy luppe ngeen mbir mi, parce que vous avez frappé à la mauvaise porte. Vous avez frappé à la mauvaise porte. Kii ngeen ne xaaral ñu li ko bombardé ko ki saaga nangam nangam. Xam nga lu leen waroon, ngeen jéem a giifal seen xol yi. Yéen ñëpp capturé naa seen numéro, tiré naa ko, mi ngi nii ma téye. Li ngeen yaakaar xëy na mooy benn paa bu nekk ci internet boo xam ni bii, dégg nga maam, da ngay ñëw rek menacé ko wala nga kifin ko, après mu génn jéggalu, ndeysaan, ay waay Idi, maa ngi tuub, maa ngi nangam nangam. Moi, j'assume toutes les responsabilités ci wax ju ma wax wala jëf ju ma jëf. Kenn dong laa ci rafetlu jëfam, kenn ku tudd l'ambassadeur, defe naa, de Paris. Wax nañu maa ngi moom lu mat 10 wala 20 minutes. Boobu sax maa ngi ci récréation, récréation ba jeex na, waaye teewul déglu naa ko parce que nit laa dégg, nit laa dégg. Mu wax ak man, wax ja sax àggul ndax am na lu des. Danaa delluwaat woowaat ko parce que kooku ku jar di waxal la, ku jar di déglu la. Waaye ñi ci des, ndeysaan, les chiens méchants, yéen sax du ngeen ay chiens méchants, ay chiens enragés ngeen, da ngeen a génn, xaj yu feebar, mbow rek ngeen mën, mënu leen leneen. Ñi ci dëkk Thiès, defe naa ñu majorité da ngeen di dem Buntu Dépôt, quartier bu ñuy wax Buntu Dépôt.
Buntu kër gu leen neex taxaw leen fa, ngeen laaj kan mooy Momar Diagne. Dem leen, loolu moo gën a yomb. Su ngeen laajoon, di ngeen xam ne vous avez frappé à la mauvaise porte. Déggagu leen dara, da ngeen di tàmbalee dégg. Li ma ci wax entièrement laa ko assumé, parce que loolu laa ci xam. Saa yu ma ci xamee lu bees, ngeen dégg ko. Sagam ñoo bokk réew mi nag, ah, pare leen rek pour déggaat leneen. Am na ci ñoo xam ne la leen metti, teguma leen ko, Idée leen ko teg. Idi moo leen ko teg. Man Cees laa dëkk, xam naa la ngeen nekkee woon bi mu fi nekkee ci nguur gi. Moo leen xañ noos ga yi ngeen nekkoon. Fii la ñu fekk samay bokk ak samay rakk ak samay mag, ñépp a ngi Cees. Foofu laa juddoo, yaroo fa, màgge fa. Malick Si googu fa laa amee sama bac. Ñu ci bare di saaga 84, fekk na judduwuñu, te at moomu la am bac. Kon yéen, l'islam da leen a suur, ndax seen bàyyee ci seen biir kër du ngeen leen woo di leen saaga. Pour lan? Wax sa xalaat. Te loolu moom yaatu ci réew mi. Waxaguma dara ci Idi, li ma denc gën a bari. Su dee loolu moo leen metti, su yóbboo ngeen tàmbalee nag wut mercurochrome ak bandage, te xam ne da ngeen dégg leneen lu dul loolu. Da ngeen dégg leneen lu dul loolu. Xanaa moos day toy gëba ci gën a weex dunq. Waaye Idi dégg na lu ne ci réew mi, lu ne dégg na ko ci réew mi. Li leen metti loolu la. Li leen metti mooy seen parti bi tas, tasaaroo ne wesar. Parti réew mi, parti ak doole ji mu àndaloon, ngeen dem ba doonatul dara. Loolu nag du sama problème. Man wax dëgg Yàlla teguma leen ko. Wax leen ko booy Idi moo gën. C'est lui qui a créé cette situation. Macky Sall moo ko jàpp, def ko nii leen metti. Ñun defuñu ko ko. Sama gaay, tey la ajjuma, maa ngi nii di dem juma, incha Allah. Ma ñëwee, defe naa ceebu jën lañu togg bu weex am suul. Su ma paree, attaaya laay naan, gontaat ci daara ji. Dara mettiwu ma fii ne nii. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay wayjur. Li leen metti, da ngeen koy jéem a muñ. Su ngeen góorgóorloo ba fexe ba moom mu jéem a redorer son blason. Comment? Je ne sais pas, parce que il me semble que c'est trop tard. Il a 65 ans, 65 at. Idée ma mag foofu. Kon jéemoon a jël li ci des jaamoo ko Yàlla sax, xëy na mooy tane, parce que mel na xaw naa dégg alxuraan. Léeg-léeg mu dóori aaya, xaala rasulullahi nangam nangam, xasida yi sax léeg-léeg mu xaw cee nu mu tuddati. Sama gars yi daal, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.